Yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen raw. Ki nga xamante ni nag mooy Rox, moom nag mi ngi lancé alerte ñi nga xamante ni mooy service d'hygiène gannaaw situation bi nga xamante ni seetlu nañ ko foofu la ci hôpital Thiaroye te di ko nakkarlu. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi.
Waa service d'hygiène, bu dee yéen ak may dégg, dem leen hôpitalu Thiaroye bi. L'heure est très grave même, l'heure est grave. Douche mooy kër. Man lu ma tayal tayal, bu ma damay tëdd ba guddi sax di eau de javel sama douche. Mais hôpitalu Thiaroye bi, dégg naa ni mu mel, c'est grave, parce que man dafa am koo xam ne dafa wasinee, nee nañ booy sangu ci kaw ndox mu taami ngay sangoo, deret jaak lépp ca biir. Dangay dem ba accoucher, doo am loo sànge sa doom. Mbàjj boo ko indiwul, boo indiwul yow sa yëfi bopp, yow doo sàngu. Waa léegi hôpital nga xamante ni douche yi moo war a gën a set sax, tubaarikàlla. Hôpital dafa war a am hygiène. Mais loolu bu ñu toogee ba Sénégal, hôpital ngay dem di sangu ci ay kaw deret ak ndox mu taa. Ah, xanaa Sénégal nag war na nag dépasser lépp foofu nag. Démb maa ngi ciy wax nit ñi naan clinique, clinique nekkul ne ñëpp a am moyen pour dem clinique, parce que tam nañ waxante dëgg, ku nekk ak fi sa doole yam. Clinique, ñi am ay moyen dem wasini clinique, ñu ngi dem clinique, mais bu leen foog ne ñëpp a am moyen yooyu. Am na ñoo xamante ne comme ñun suñu classe que ñun ay waa Doucouré lañ, kon ñun genre hôpital yooyu fa lañ am ay moyen pour dem accoucher. Keroog démb maa ngi koy wax, ñu naan dem leen clinique. Clinique du ñëpp fa war a mën a dem, ndax man mii toog Dominique laa juddoo. Est-ce que yéen a ngi dégg? Sénégal dafa am ñu am, am ñoo xam ne amuñu. Moo tax tubaab yi raw leen, parce que tubaab day xalaat néew gi doole yi. Tubaab ba ci liggéeyukaay day def loo xam ne spécial pour mère célibataire bi la. Boo demee ci parc place yi, am na ay parc place spécial pour handicapé yi. Loo dem am na foo dem, ñoom dañuy xalaat handicapé yi, xalaat néew gi doole yi, xalaat. Mais sénégalais nag du xalaat. Ñoom duñu xalaat kenn, ñoom dañuy égoïste. Waa hôpitalu Mbaaw Xaadim Rasul ak bu fan ak bu Sicap Mbao, c'est de même. Dégg naa tam bu Yuusu Mbargaan Tëngéej noonu la mel. Grand Mbour, douche bu salte, barke Seydina Muhammad, man jaral na ma ma yàq sama tubéy, mais man duma, Yàlla duma jey ba ma toog ci douche bu salte. Man douche rek bu ma, man douche bu ma gisee mu kii rek, sama yaram bi day commencé di xasan. Douche mooy li ñu war a gën a fonk ci àdduna. Même hôpital bi bu kiiyee, mais douche yi au moins na am hygiène, di set, di xeeñ eau de javel, parce que infection yi dafa garaaw, surtout ci koo xam ne sax dafa ni ma koy waxee nii rek, sama yaram baa ngi daw, parce que douche dafa doon loo xamante ne de non vraiment. Hôpital douche dafa war a tàng jër, douche hôpital dafa war a set, douche hôpital dafa warul manqué ndox, douche hôpital dafa war a am ay clo papier, douche hôpital dafa war a am ay sarbet yu weex ta, dafa war a am hygiène, dafa war a am hygiène. Mais buñ demee ba douche hôpital di taa ay ndox, deret, dégg naa boo duggee ci douche bi, dégg naa da ngay fekk deret ji way nii, ndox mi bojo bojo ji, weñ ji ak yooyu. Mais c'est grave, c'est grave. Ci hôpitalu Caaroy bi dégg naa ay weñ mélangé mélangé, parce que nag ñun suñu jëmm bopp, ñun ñoo war a njëkk a set ba pare, ñun ñoo war a njëkk a dimbali nit ñi ba pare. Parce que fii tey Europe da ngay gis foo romb, da ngay gis lu mel ni benn genre papier, kii mbuus pour sa xaj. Xaj sax bu puubee ci mbedd mi, boo doxee ay mètre rek après da ngay gis benn sachet boo xam ne mën nga dindi, nga tonni, nga dugal. Tey fii Europe, xale lu mu tuuti tuuti bu xoolee chingomam dina xam ne chingom bi waru koo sànni ci suuf. Éducation bi la. Kon nag nit ku nekk, nit ñi ñoom ñoo war a mën a defar seen réew pour mu defaru. Bu fekkee da ngay jël sa plastique di jël ci mbedd mi, di gas di suul mbalit, di jël mbalit di gas mbalit, nga xoolal plastique Congo gu dee gi sax, plastique sax duggatul Congo. Plastique day yàq dëkk. Congo rek plastique sax duggatu fa. Mais da ngay gis ku jël sa mbalit gasa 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 gas ba xóot, nga suul sa mbalit, mu taw, mbalit mi yépp génnaat. Nga gis ku yor butitu jënam gas ci mbedd mi suul. Gis ku lekk banaanaam jël sànni.
Yooyu ngeen war a bàyyi. Hôpitalu Saint-Louis bi, hôpitalu Thiaroye bi daal, ku ci am loo ci war a mën a wax, parce que démb lañ ma ko alerté. Ku ci xam dara daal, ñëwal nga yéeg nga expliquer, parce que hôpitalu Thiaroye lañ wax. Xaw ma Gaspard Camara moom moo fi gën a set. Kii nee na Gaspard Camara set na. Gaspard Camara moo nekk Grand Dakar. Gaspard moo fi gën a set. Waa ñooñu dañoo kii foofu côté Dakar bi la. Ñooñu dañoo cekkati ay plateau Grand Dakar yooyu, mais banlieue bi tamit arrêté leen. Kër Massar set na, municipal yi macha Allah, ak clinique du Pasteur. Waa ay hôpital principal yooyu noonu, ay hôpital yu mag la, ay principal, ay Dantec, hôpital yooyu noonu. Après hôpital yooyu, c'est le virage. Hôpital yooyu day set far fos. Kii nee na foofu laa amee doom sama taaw, hôpitalu Yëmbal bi ASECNA bi set na. Kër.